Asalaamaaleykum le jeune. Gis nga tey ji le jeune, dañuy def brainstorming. Brainstorming mooy maanaam tey dañuy teg benn idée, dañuy teg benn xalaat. Xalaat boobu ku nekk settantal ko, bu ko defee ñu indi ci dara loo xam ne dinañu mën a jariñ. Gis nga sama vidéo yi passé, dama ci am ay retours yu bari, ay commentaires yu nga xam ne yéem na ma ci gis-gis, ci ñaw ak ci xereñte. Loolu yëpp pour firndeel la gëm gi ma gëm ne tey jii réew mi yéen yéen a ko mën a tabax, te am ngeen capacité ak possibilité pour mën ko tabax. Ce pays, il a des ressorts. Dafa am tey ji ay jëfandiku yoo xam ne mu ngi ci yéen, mu ngi ci yéen, parce que yéen a ngi ci yoon wi. Mooy li nga xam ne moom ngeen di def, di intéressé wu ci seen avenir, ci seen devenir, di jéem a xool naka ngeen mën a améliorer woo, naka ngeen mën a taxawee taxawaay ba nga xam ne moom la réew mi xaar ci yéen. Gis nga seen bopp yi mooy bopp yi ñu soxla tey jii pour que demee ñu jëlee réew mi ci ndóol mi, c'est pas ci pétrole bi. Ndax gis ngeen, boo jëlee benn milliardaire bu nga xam ne nit la koo xam ne mu ngi commencé tuuti mbaa boog dara, di yëngatu ci pas-pasam ba xëy suba tabax benn empire bu toll ni ay milliards. Te ñu ngi koy gis fii ci réew mi, am na ñu bari ñu ma leen ci mën a limal, am na ci bari ñoo leen xam. Waaye ñooñu nañu calculer bu Yàlla àtte woon tey jii ñu am ci 20 000 yu toll noonu, mbaa ñu am ci sax 10 000 yoo xam ne tey jii ku ci nekk taxaw nga mbaa nga yaa ngi dëxëñ tey benn patrimoine 40 milliards. Waa réew mi fu ñu toll? Loolu moo mën a dàq réew mi ndóol ba faw. Tey jii yaa ngi nekk liñ naan comme catégorie cadet mbaa minime. Boo paree si nga yéeg ba jaar ay junior, dem ay senior, dem commencer di jouer dans la cour des grands. Parce que ñii ma la limal ñii, y a 30 ans, 40 ans, foofu la ñu toll woon. Ils sont même à moins que toi. Donc ñi nga xam ne suba ñoo yor réew mi mooy yow mi toog di ma xool, mooy saawaay mi nga xam ne mu ngi daw ci oto yi fële di jaay ay Kleenex, mooy ki nga xam ne mu nga fële ci marché Ndiobène ji jaay sa déem. Ñooñu ñooy yor réew mi, parce que alal mu ngi ci xam-xam. Mooy xam-xam ba nga xam ne dañ koy togg ci coono pour mu ñor. Coono moo koy togg, ci lañ koy sóoree. Waaw, loo tax Rabbul Arshil Azim di wax: "Laqad xalaqnal insaana fi kabad." Coono. Donc le jeune ñi mel loolu te xam ne boo bëggee daw coono, yaa ngi duggaat ci beneen coono bu gën a metti boobu. Donc defal bi moo gën a sedd. Léegi pour ñu dellu si suñu brainstorming bi, dama lay jox trois commentaires yi nga xam ne jukki naa ko ci yi nga xam ne jël naa ko te muy wax suñu mbir mi. Déglu li. Gis nga Buur Siin mi dafa wax ne moom dafay liggéey ci benn entreprise, distributeur la, maanaam commercial la. Tey jii gannaaw liggéey boobu muy def, dafa def benn prêt pour mën a jënd benn taxi bagage pour man ci yëngatu, mu mën a am lu mu ko jural. Commentaire bi ngeen di gis mu ngi jóge ci ku ñuy wax Mamadou Sarr. Mu ne ki ngeen di wax ne dafa am 50 000 te ji bëgg a dajale pour mën a ut terrain, li nga xam ne moom la ko doon mën a proposer que te muy idée mooy au lieu que muy dem jëndi terrain mbaa di tabax, loolu na ko dajale dugal ko ci benn activité, maanaam mu dem ci ñaay bi. 50 millions yi mu koy wëlbati ci nen mbaa ay ginaar yoo xam ne tey jii mën na ko jaay. Bu ko defee muy am bénéfice. Bénéfice boobu xanaa kon bu ko dajalee war na ma ko mën a julal business bu taxaw. Loolu moom la commentaire bi nga xam ne mu ngi jóge ci Ibrahima Danso. Moom nee na: mais attends, waa ji 3 millions yi nga xam ne moom nga yor nga war ko dugal ci terrain mbaa ci kër, li muy proposer mooy 3 millions yooyu mais mu dugal ko ci business bu nga xam ne dina meññ loo xam ne ay revenu la yoo xam ne in fine dina am business am bi di dox, waaye itam loolu dina ko mën a jural mu am terrain mbaa mu am kër. Xam nga le jeune, xam-xam bi nga xam ne mooy ingénierie financière, maanaam li nga xam ne mooy xam-xamu xaalis, dañ ne dafa am ñeenti catégorie nit. Ñaari maa ngi la koy moytuloo. Benn bi te moo ci gën a suufee mooy ki nga xam ne ci misaal dafa am 100 000 francs. Bu amee 100 000 francs, am na soxla yoo xam ne 150 000 la. Bu fayee ko le 30, gis nga balaa le 15 mu commencé di leb, di jël bukki suule bukki. Kooku il n'est jamais à jour.
Keneen ki mooy ki nga xam ne mu ngi am 100 000 francs, waaye moom yemale na ay bëgg-bëggam ba nga xam ne 100 000 francs yi mooy 100 000 francs yi muy dépensé. Tooñul kenn, kenn tooñu ko, mais moom dafay dund dund wereyaan. Ñaar ñi nga xam ne nag moo ma intéressé mooy ñi ci am solo, te foofu laa lay encourager pour nga dem foofu, mooy ki nga xam ne dafay am 100 000 francs, mais dina lijjanti ba nga xam ne ay fonctionnement am dina ko yemale ci 75 000. Bu ko defee mu jël ci moom 25 000 yoo xam ne da koy épargner, daf koy denc ak lu mënti am. Waaw, kooku 25 % ci li muy am daf koy épargner. Jàmbaar, pour vidéo bi bañ a gudd, topp ma ci bi nga xam ne moom mooy suivre après. 25 000 yooyu daf koy dépenser ci loo xam ne dépense su confort am la, maanaam ni ki 25 000 yoo xam ne da nga koy denc di ko épargner pour jënd kër, mbaa 25 000 yoo xam ne da nga ci bëgg jënd oto, 25 000 yooyu épargner pour jënd ci oto, ou bien sax nga dem ci màkk, parce que loolu ay bëgg-bëgg la yoo xam ne du dépense boo xam ne boo ko defee in fine dina am ngañaay bu mu la jural ci xaalis. Beneen nga am 100 000 francs, ngay fonctionner 75 000, 25 000 yi nga koy denc, mais nga koy denc denc boo xam ne da nga am benn projet boo xam ne da ngay lijjanti di nisir lu nga xam ne da nga koy def muy wëlbatiku di meññ loo xam ne suba, dans 10 ans, dans 5 ans, dans 20 ans, c'est selon. Bu boobaa mooy assurer li nga xam ne mooy sa koom-koom ak sa am-am. Boobu moom la ñuy wax fi mu nekk nii. Ci diggante bi, booy xool ñaar yi waroowul trop, ndax li am solo mooy gis nga nit ki ku nekk ak sa objectif, ku ci nekk ak sa aspiration. Am na koo xam ne bëggul am ay oto yuy daw, bëggul am entreprise. Moom li ko soxal mooy li muy def doy na ko ci am-am boo xam ne mu ngi ciy organiser ci boppam ba nga xam ne mu ngi ciy dund di ci suturlu, soxlawul leneen. Ute nag ki nga xam ne dafa jël benn option, mais ñoom ñaan ñëpp ñu ngi def effort pour épargner. Tey jii sax boo demee ba ci biir, tey jii booy xool ci système financier bi ñuy def, maanaam ci banques yi mbaa en tout cas organisme de crédit yi, mbaa ni nga xam ne noonu la ñuy structurer tey jii suñu économie, may nañu bunt ñooñu nga xam ne tey jii dañu jëloon seen xaalis jënd ci kër, mbaa dañu jëndoon seen xaalis jënd ci oto, mais ñooñu oto boobu mbaa kër googu mën a servir pour mën a nantir, maanaam mu ñëw doon hypothèque mbaa mu ñëw doon garantie ci benn prêt boo xam ne bëgg nga ko jël ci benn banque. Bu ko defee lépp day doon sotti ci def ci. Kii dafa dem directement dem outil business boo xam ne si la yëngatu, kii dafa dem assurer li nga xam ne tey jii moom mooy sécurité. Ba mu ko amee ba pare, mu jël loolu man ko teg comme gage ci li nga xam ne mën na ko soxla ci ëllëg en termes d'investissement. Waaw gars yi, ñett ñi nga xam ne ñoo laa leen wax léegi, ñett ñëpp benn idée lañu am, te idée boobu mooy ki nga xam ne dafa bëgg a investir pour mën a am lu mu wëlbati. Yéen jeunes yi, bu leen xeeb seen bopp. Xam-xam yi mooy la nga xam ne togg leen ko ci ñaq ba ma leen wax ci coono, Yàlla dina ñëw ak ndimbalam, dina leen wallu. Ñi ñu fi tudd suba, yéenay ñi nga xam ne yéenay jël cet héritage là, porté ko, jox Sénégal la nga xam ne moom lañu soxla ci moom, ngeen siggil ko.